Voilà, ci mbirum justice li nga xamante ne ni moom moo dox ci diggante Ferdinand Coly, nekk ancien international de football, moom Ferdinand Coly ak Saliou Samb, Cour suprême daal di joxe verdictam ci li ni mel. Mu mel ni nag li nga xamante ne ni moo jëm ci mbirum escroquerie bi Ferdinand Coly doon toppee kii di Saliou Samb, mu toll ci 1,2 milliard de francs CFA, moom la ko doon toppee. Tey jii nii moom boobule procès daf ko ñàkk, waaye tamit mi ngi xamle ni dinañu introduire moom ak ay avocat am benn li ñu naan rabat d'arrêt ngir dellusiwaat ci li ni mel. Waaye moom Ferdinand Coly yëkkati na ay kàddu yi nga xamante ne ni kàddu meex la ñu ko mun a tuddee. Nee na mësul am confiance ci justice bi te mënul comprendre yenn décision yi ñu mun ko teg, rawatina ci ay Sénégalais yi nga xam ne ñoo nekkee ci bitim réew, te lu ëpp peut-être ci li ñuy dugal ci xaalis ci biir réew mi bari na lool, mais à chaque fois dañuy gis ne dañu leen di léser.
Ah, doy na waar de. Doy na waar ci Seydina si kii bi.
Ferdinand Coly lu yàgg la.
Waaw, Seydina Coly, xam nga. Non, yoon daa sew, daa doy waar. Xam nga, Seydina Coly dafa dem, dafa am coow ak waa ji bu tudd, su ma jumlee, Saliou Samb. Saliou Samb moo nekk wala moo nekkoon président conseil départemental bu Mbour. Ñu jotee ñoom ñaar ci wàllum ni ñu ko waxee, lu toll ci escroquerie la waa ji jàppoon la Seydina Coly doon toppee tuumaal Saliou Samb. Escroquerie lu toll ci 1,2 milliard de francs CFA. Loolu li nga xamante ni moom mooy li mbir mi dafa am lu ñu doon investir d'après l'histoire. Mu am beneen waaye sax boo xamante mu ngi tudd Mamadou Niang. Moom tamit jotoon na investir lu toll ci 225 millions de francs CFA ci projet boobu. Waaye Saliou Samb moom, xaw ma lan la nekk ci projet, lan la nekkoon ci projet boobu, waaye daa déclaré faillite projet boobu. Mbir mi da koo déclaré faillite. Léegi moom mu ko déclaré, gars yi gëm ne, jàpp ne loolu amul. Ñu jàpp ne lii ay vraiment ay tappale la, escroquerie la. Léegi loolu dem tribunal. Léegi li am problème mooy Cour suprême dafa annuler décision bi nga xamante ni dafa daanoon Saliou Samb, d'accord, mu condamné ko 6 mois de prison ferme, mu waroon verser 800 millions de francs CFA comme dommage et intérêt ki nga xamante ni moom mooy Ferdinand Coly. Maanaam cour d'appel bu njëkk, cour d'appel moom dafa àtte woon ñaari ñooñu, Saliou ak Ferdinand Coly. Ferdinand Coly, ancien footballeur. Ci loolu, ci mbirum escroquerie bi, 1,2 milliard. Waaye après yoon, cour d'appel mu ne Saliou Samb, yow yaa tooñ. Tooñ bi mooy dañ lay daan, preuve, dañ lay daan 6 mois de prison ferme, ba pare nga war a jox Ferdinand Coly 800 millions de francs CFA comme dommage intérêt. Waaw, léegi lu doy waa li lu ñëw li bees ci dossier bi mooy léegi Saliou àndu ci loolu, mu def pourvoi en cassation. Léegi bu mu defee pourvoi en cassation, kon dossier day atterrir Cour suprême. Bu mu defee Cour suprême, verdict bi ñëw. Verdict bi lu mu wax mooy foofu dañ ne dafa am li ñuy tuddee une irrégularité de procédure. Xam nga, Cour suprême moom attewul fii non yow yaa dafa escroqué wala escroqué wul. Moom wax nekk si loolu de, ay fait nooy da jox nga ko ñaata, ñaata la la delloo. Cour suprême nekku si loolu. Léegi supposons cour d'appel jox na ko dëgg, jox na dëgg Ferdinand Coly. Kooku ñuy wax ne yow yaa tooñ, mu dem Cour suprême, mu évoqué lu ñu tuddee irrégularité de procédure. Pas contestation des faits de, contesté wu mbir mi de. Mais daf ne lii ñi daan ma, man maa ngi wax ne ñoom yoon bu ñuy jaar jaarul yoon, maanaam du yoon bu baax bi, maanaam ci yoon bu ñuy jaar am na lu ñuy def te yoon da koo tere. Léegi loolu mooy irrégularité. Léegi lan la def boobu? Ñu ne ci lors bu ñu koy interroger, bu ñuy déglu Saliou Samb, dañ ne moom yëgaluñ ko ne yow da nga am droit am avocat, yëgaluñ ko da nga am droit am avocat. Te loolu bu amee ci procès, ci procédure, loolu mën na neenal procédure bi. Il faut Sénégalais loolu ngeen xam ko, mooy tey nit ki bu ñu la jàppee, quel que soit lu ñu lay tuumaal, ki lay déglu balaa mu naan la yow yaa defal defloo looloo xam ci lii, danaan la Yow, ñu ngi lay yëgal ne UEMOA day article 5 bi nee na, su ma jumulee, nit ku ñu jàpp, balaa ñu lay déglu, dañ la war a notifier sa droit, am nga avocat. Léegi suñ la waxul loolu, suñ la dégloo, buñ la coow li amee, buñ la attee, soo évoqué loolu Cour suprême, Cour suprême day neenal lépp, dootul exister. Même buñ la tegoon 1 milliard d'années prison, day neen. Léegi Saliou moom, Saliou mu ne mu ñëw, mu yow ci interrogatoire moom jàpp na il n'a pas été informé de son droit de se faire assister par un avocat, un manquement qui entraîne selon la Cour la nullité de toute la procédure. Ñàkk di ñàkk ko wax rek am nga droit avocat, mu nee na lépp, nee na lépp mooy Ferdinand Coly. Cour d'appel nee na yaa amoon dëgg, waaye Cour suprême nee na yow mi ñu wax ne yow la yaa tooñ, yow dañuy neenal li waral tooñ bi sax yu procédure boobu, parce que bu ñu lay déglu, yow waxuñ la ne am nga droit am avocat, te loolu bu ñu la ko defee, loolu manquement la, te manquement bu day entraîner nullité.
Kon daal léegi relais yëpp zéro la.
Zéro la. C'est dommage, c'est dommage.
Procédure bi li mu toppoon yëpp.
Loolu la. Léegi ñu ne Ferdinand Coly moom, bon, comme ma ko waxee sànq, 2002 moom vraiment ñëpp xam nañ ko ak rasta yi, macha Allah. Def bu ko amee information, ay nit yu ko contacter. Dafa ne dafa nari fas yéene def lu ñu tuddee rabat d'arrêt. Rabat d'arrêt moom léegi mu siiw ci dëkk bi. Waaw, xam nga siiwuloon. Waaw, dina siiw rabat d'arrêt.
Ko introduire.
Léegi mu siiw te Sénégal lu ma neex ci réew mi, chaque jour nit ñi dañuy yeew, c'est-à-dire que xam nga avant Sonko, Macky Sall, dossier yi maam, dossier yi nii ñoo jàngal lu bëri, appel à l'insurrection, répression ak lu ñu doon ak lan, maanaam expression, juge deuxième cabinet, abus de kii, faux, non non non, acte na nature yooyu noonu, atteinte à la sûreté de l'État. Macky Sall ak Sonko ñoo tax ñu xam loolu. Résistance xam nañ ko sax, mais moo tax ñu gën a siiw laa bëgg a wax. Mais fii tamit rabat d'arrêt léegi tamit nga commencé di ko yëg, parce que Seydina Coly nee na moom fas yéene na introduire lu ñu tuddee rabat d'arrêt, maanaam woo Cour suprême bi ngeen dajaloo yéen quatre chambres yi, yéen ñi atte Cour suprême, ngeen génn ci quatre yi ñëw toog, ñu wax ne lii ñu teg ma man ne man maa daanu ginnaaw bu ñu sukkandiku ci nullité de procédure, parce que dafa am lu ñu tuddee un manquement. Waa ji bi ñu koy déglu, avocat am ñëwul, te waxuñ ko ne am nga droit avocat. Loolu moo neenal. Man maa leen di war ne jox leen ma dëgg, parce que cour d'appel man la joxoon dëgg ba waa ji dañ ko condamné 6 mois de prison ferme, mu war ma fay 800 000. Te rabat d'arrêt bu amee dafay mel ni damay ñàkk, te da en réalité bu dee amul rabat d'arrêt, bu décision bi jàllee, ah, Ferdinand day ñàkk de, Ferdinand day ñàkk de bu dee loolu moo am. Léegi nag loolu moo am, mooy li am. Léegi nag société bi nga xamante ni moom mooy waral coow li, mu ngi tudd Blue Trade Company. Blue Trade Company, ñu créé ko pour l'exploitation et l'exportation de produits halieutiques. Mooy mbirum halieutique, mooy mbirum jën wala produit yi nekk ci géej gi. Ah, loolu la. Ferdinand Coly doon tuumaal partenaire am boobu, mu tuumaaloon ko def ko escroquer lu toll ci 1,2 milliard de francs CFA, ak keneen koo xamante ni Mamadou Niang la. Excusez-moi, sànq maa ngi Mamadou Ndiaye laa wax la Niang.
Mamadou Niang, waaye.
Mamadou Niang la. Mamadou Niang mooy footballeur boobu ngay gis. Voilà, te mu nekkoon Marseille. Waaw, moom tamit dafa investir woon lu toll ci 325 millions ci projet boobu, mais après Samb moom def na projet bi daa faillite. Ah, projet bi daa faillite, maanaam dafa daanu, tombé à l'eau. Waaw, léegi nag déclaration de faillite dafa war a am. Un projet, une entreprise bu nekk en faillite, mais da nga koy dafay am liquidation judiciaire. Ah, est-ce que am na liquidation judiciaire? Am na document yi? Ban tribunal moo ko déclaré en faillite? Loolu dafa war a am di. C'est-à-dire doone cuun du Fatou du jox cuun 20 millions rek taxawal projet, Fatou nekk ci kaw ba ma ñëw jékki-jékki rek ma ne projet bi daa faillite. Ah, léegi dafa war a am liquidation judiciaire. Justice mooy déclarer su société en faillite, da ngay génne kayit yi. Ah, mais xam nga, mais nañ xool ndax fan lay mujjee. Yoon daa sew de. Gis nga, xamuñu, waxatuñ ci feey, ñoom ñu ngi si yoon bi nga jaar. Waa da nga waroon déglu waa ji, déglu woo maa bu ñu koy déglu plutôt, da nga koo déglu sans avocat. Ñu ne léegi nen na, t'imagines di boo ko yóbbee ci jumaa ji, paa yi duñu àttee nii de wala.
Moo waral sax moom peut-être mu wax yenn ci ay kàddu meex la. Gis nañ keroog également Ousmane Sonko À peu près même chose, moom itamit peut-être d'accord ci loolu, mais moom jàpp na ne dootul mës a am confiance ci justice. Ça se comprend également.
Léegi man, léegi lii yëpp, man je comprends. Ñun sunu Sénégal, mooy ñun suñu bëggee lii bañ a am, dañuy modifier, dañuy réformer sunu yenn institutions yi. Mais parce que Cour suprême moom, lu ñu ko sant nii, mais lii lay def, parce que yow yaa ne CEDEAO, UEMOA moo joxe loolu. Nee na article ci benn législation, mu ne ñi bokk ci réewu UEMOA, bépp citoyen bu ñu déglu ci yoon boobu, ñu ne suñ la woowee, li ngay njëkk, li la war a njëkk a wax, dañ ko war a imprimer ci machine bi wala ñu jox la kayit ne la ñu ngi lay yëgal ne mooy ñu tuddee ko notification du droit d'avoir une d'être assisté, plutôt d'avoir une assistance. Loolu lay njëkk a wax balaa ñu lay déglu ay yaa def wala gars yi diw nee na. Léegi ñu ne loolu, bis boo dégloo nit te waxoo ko loolu, nit boobu noonu su demee ba évoquer manquement boobu, loolu mën na, c'est une irrégularité, mën na neenal procédure. Les Cour suprême bu sukkandiku ci loolu. Te Cour suprême Sénégal dañ ko moom, il faut ñu xam, c'est un juge de droit, c'est pas un juge de fait. Juge de droit mooy moom du xool mbir mi nu mu demee, yoonam nekk ci loolu. Moom lu muy xool mooy est-ce que le droit a été appliqué. Maintenant, si le droit a été appliqué, bu ñu gisee ne donc parmi ce droit là, ces articles yu wax ne droit mooy dafa am lu ñu tuddee l'obligation de notifier nit ki ko am nga droit am nga avocat. Léegi soo ko amulee, loolu mooy droit. Moom loolu lay xool. Xoolul bi ngeen cotiser, ñaata nga cotiser, wala est-ce que projet bi nu mu tudd, waa est-ce que kan nga bokkaloon. Dafay xool est-ce que bu ñu topp, bu ñu ngeen di déglu, est-ce que déglu nañ leen, est-ce que article li ñu wax ne lii moo baax moo tax ñu daan la, est-ce que dëgg la, est-ce que l'article loolu la wax. C'est le ñoom loolu la ñuy xool. Léegi soo bëggee maintenant Cour suprême bañ a doxalee noonu, da ngay soppi li ñu ko waxee ne yemal ci droit bi rek. Léegi da ngay dugg ci mbir mi, dugg ci jóge ci feey. Ah, léegi nag loolu mooy doy waar. C'est-à-dire que yow mën nga xam ne nga tëdd, nga xam ne yow yaa tooñ, nga xam ko, nga xam ne yow yaa tooñ, yow nga toog, parce que fi toog ku ne xam nga sa bopp, nga xam ni yow yaa tooñ, yi fi jàmbur nga jël. Mais buñ lay topp ci yoon, indi waxuñ la da nga am droit am avocat, nga dem ba yoon daan la ci loolu, amoo preuve, ñu daan la, nga dem Cour suprême ne leen man damay contester lii parce que man buñ may déglu waxuñ ma woon ne am naa droit avocat. Cour suprême bu constaté loolu, dafay annuler procédure bi, day neen. Léegi nag Ferdinand Coly am na droit def rabat d'arrêt. Da ngay maanaam ci wàllum ni ñu tëggee sunu affaire yi, da ngay gis ne ñoom ñooñu àtte ci loolu la ñuy sukkandiku. Mais ci gis-gis wala société bi nu muy demee, wala nga dem laaj ko, boo ko tegoon seen waa kër, nga ne leen lii ne nii la demee, yoon la déet, lii moom du yoon. Mais ci wàllum yoon, yoon noonu lañ ko tënkee. Léegi nag loolu dañ ko war a xoolaat. Léegi su boobaa moom, ku mu dal ku ne, bu la neexee nga ne aw ma confiance sama justice, parce que justice moo la jox dëgg. Mu dem fële, ñu dindi dëgg boobu ci loo xamante ni yow mënoo ko concevoir sa xel, parce que le fait que ñu ne non, amoo droit am avocat, am nga droit am avocat, waxuñ la ko rek, ñu ne nen na. Léegi duñ xool conséquences yi ñu def ak waa ji lu mu subir. Ah, yooyu yëpp dafa, xam nga, loolu tamit dafa doy waar. Ah, mi nga def investissement, loolu te day tax ndeysaan yenn Sénégalais yi sànq yi waroon tudd ñu nekk biti réew dañuy ragal. Ah, dañuy ragal wala dañuy jàpp ne ah, vraiment il y a beaucoup d'escroquerie au Sénégal, donc man du xalaatuma génnee naa damay investir, parce que da lay leer ne ce projet, même si dafa daanu, mais projet boobu avant ñu koy commencer, ñooñu di investir ay milliards, ay millions, kii joxe 325 millions, kii joxe ay millions aussi, mais wóolu woon nañ vraiment seen ki ñu doon àndal. Donc wóolu kóolute boobu, changer maintenant fu muy mujjee ay dem tribunal, te yow mënoo contester ne contribuer na ci xaalis, mais nga déclarer faillite, mu ne non, faillite am, nee na société dafa dem faillite, gëmuñu ko, ñu ne escroquerie la. Léegi loolu dem yoon, ñu ne léegi ñooñu doon cotiser seen xaalis di participer, contribuer pour projet, ñu ne léegi yéen am amoo leen dëgg. Tamit xam nga bu ñu la ko tegee rek, vraiment di nga mer, di nga mer, da nga koy xoolee sa bopp rek. Ngay góorgóorlu di taxawal dara, ki ngay liggéeyal, nga dem ba ci yoon, mu ne non, affaire bi daanu na, nga ne ko non, da ngaa lekk sama xaalis. Ngeen dem yoon, ñu déglu ko. Bu ñu koy déglu, waxuñ ko ne am nga droit am avocat. Après moom ñu dem daan ko, ñu moom xam na ne peut-être moom moo la tooñ, ñu dem daan ko, mu ne waa man daan nañ ma, mais buñ may déglu waxuñ ma ne am naa droit avocat. Cour suprême nag loolu lay xool. Dès l'instant que def nañ la ko rek, nee na ah, lii manquement la, yoon nee na procédure bi day nul.
Léegi nag conséquences yi, victime yi nga créé nag, dañ ko war a waxtaanee. Mais ñun daal suñu dëkk bi, c'est pas facile de.